Voilà, ba léegi ci kaw accompagnement boobu, ma bëggoon a xam ndaw bi ban lan moo war a nekk taxawaayam.
Waaw, ndaw mi li war a nekk taxawaayam mooy bu waree jàng mu jàng, bu waree uti xëy mu uti xëy. Bu ci njàng moomu aussi mu war a xool lan la war a jàng, nan la ko war a defee ak fan la war a jaar. Loolu yëpp da di ay processus yoo xam ne mooy yóbbu ci njeexantal li, parce que da ngay xam ne nit ki boo demee ba war a ut ci liggéey, li ñuy njëkk a xool ci yow, est-ce que mooy employable nga. Maanaam processus su employabilité boobu nag moom laa lay firndeel sànq que ni dafa commencer ba fa ngay commencer jàng ba fa ngay génn université wala ngay génn école de formation. Donc processus boobu yëpp dañu war a jël en compte que ni ndaw mi nii lañ ko war a orienter. Donc damay def may renvoyer rek ci projet professionnel bi ak projet personnel bi nga xam ne war nañ ci teg ndaw mi. Kon loolu parent bi am na ci solo. Parent bi nga xam ne mooy papaay xale bi am na nu mu ko war a gunge ci éducation bi, am na nu mu ko war a gunge aussi ci moyen, mais ndaw mi aussi am na noo xamante nii moom taxawaay bi moom moo ko moomal boppam. Jàng boo waree jàng. Mais tey aussi da ngay gis ne dañ nekk ci société boo xamante ni jeunes yi bu ñuy jàng, da ngay gis ne jàng bi léegi lu bari dafa des. Leadership bi jeune bi war a am ci njàngam, taxawaay bi mu ci war a am, yu bari aussi commencé na di wàññeeku. Kon loolu jàpp naa ne ay point la yoo xam ne war nañ ci taxaw, mais ndaw mi aussi war na taxaw ci point boobu ba nga xam ne moom balaa muy génn école, balaa muy demander liggéey wala mu bëgg entreprendre, fekk na moom am na jëmukaay yi war yépp.
Voilà, jërëjëf. Kon bu ñu taxawee ci question boobu, ban ndaw moo war a soxla liggéey? Kon ndaw bi balaa muy soxla liggéey dafa am ay prédisposition yoo xam ne war na nekk ci moom. Loolu day tax ma mën a jàll ci beneen question biy ñëw rek, maanaam ndaw bi naka la war a mën a def bu accéder ci formation, maanaam mu gën a mën a jàng ba nga xam ne dinañ ko soxla fa mu war a mën a liggéey.
Loolu xam nga tey dañ am li ñuy naan le Service national de l'orientation professionnelle. Kooku loolu dafa bokk ci liggéeyam, maanaam ndaw mi dès le départ mu mën di fréquenter service national yooyu nga xam ne ñoom dinañ ko orienter sur la base d'un bilan de compétence bi ñuy def ak moom pour xool est-ce que ndaw mi yan prédisposition la am. Ndaw mi nga xam ne dafa ami prédisposition, par exemple nekk un journaliste, ak ndaw mi nga xam ne dafa am des prédispositions nekk comptable wala gestionnaire, ni ñaari ndaw ñooñu dès le départ ñoom dinañ mën a xool avec le bilan de compétence bi ñu koy defal, xool kii bañ orientation la war a jël. Donc kon ndaw moomu dès la formation, maa ngi la koy wax sànq, dès la formation war ñu mën a xam ndaw mi fan lañ ko war a orienter. Mais ndaw boobu aussi bu demee ba dugg ci formation dafa war a am les compétences qu'il faut, maanaam savoir faire bi, savoir être bi ak savoir bi. Loolu mooy indi njeexintalu ñu dem ci li ñuy naan employabilité du jeune, nga xam ne buy génn entreprise bu mu dem mën fa toog, entreprise bu mu dem aussi dinañ xam ne kii kat am na jikko bi, am na xam-xam bi, am na mën-mën bi. Loolu day bokk ci prototype ndaw bi nga je ne dirais pas prototype, mais profil bi nga xamante ni moom la ñuy soxla ci marché de l'emploi. Xaw ma ndax répondre naa sa question am déet.
Waaw, ba léegi dañuy des ci question bi rek. Maanaam suñu jàllee ci wàllu formation professionnelle boobu, ñu gis ne nekkul ndaw ñi ñëpp ñoo am possibilité def une formation. Nekkul tam ndaw ñi ñëpp ñoo am possibilité aussi suivre une formation. Léegi dina am ndaw ñoo xamante ni xaj na wala même su fekkee suivre nañ seen formation ba pare, dinañ soxla ñu financer leen pour ñu mën a def ay projet, parce que tam nekkul Sénégal dafa nekk réew moo xam ne maanaam xëy daf fi xaw a jafe. Entreprise yi demewul ni mu war a demee. Fonction publique bi tam xaj na am na limite boo xam ne fa lay yem pour mu mun a recruter ay ndaw. Léegi financement boobu nan la ndaw bi war a mun a def ba am ci accès?
Waaw, da nga ma wax, da nga ma poser ñaari question à la fois: l'accès à la formation et l'accès au financement. Pour man, accès à la formation boobu tey da ngay xool ne comme li ma la doon wax, orientation bi di ci am solo. Man Ndondol ga ma dëkk amul centre de formation. Jeunes yi à chaque fois ñoom enseignement général la ñuy def, maanaam jóge CM dem lycée, boo paree dem université. Alors.
Tey aussi mën nañ jàpp ne l'orientation universitaire dañ ko généraliser, ndaw ñi ñëpp la ñuy orienter université. Foofu nag laay interpeller peut-être jeunesse bi, étudiants yi, pour ñu accompagner sur processus boobu, ndax am na fi ay bons de formation yoo xam ne 3FPT mu ngi koy joxe. Am na ñu seen plateforme, da ngay inscrire pour kii. Man gis naa ay ndaw ñu bari ñoo xam ne bokk nañ ci, inscrire naa ci ay nit aussi, ñu jël leen. Te loolu da nga koy def rek via internet. Xëy na tu payes les ñoom, état mooy fay 90 % yi, yow nga fay les 10 %. Loolu c'est une réalité. Am na aussi ay centre de formation yoo xam ne bu ñu la fa orienté, maanaam ci ki nga xam ne dafa nekk CM, lycée ki yooyu, mën nga dem ci lycée technique yi, nga xam ne booy génn da ngay génn en tant que professionnel. Mën nga dem aussi ci centre de formation yi. Par exemple tey Ndondol, ñi nga xam ne dañuy dem ba Ndondol wala Réfane, ñi nga xam ne dañuy commencer jàng mais dañuy am jafe-jafe dans l'enseignement général, ñooñu pourquoi pas ñu orienter leen vers la formation professionnelle? Parce que nit ku ne aussi am nay prédisposition quelque part. Bu mënut a jàng, amaana boo ko dugaloon ci formation professionnelle lu électricité da ciy exceller, boo ko dugalee ci formation wu bâtiment wala maanaam BTP de manière générale da ciy exceller. Donc nekkul ne ñëpp a war a def enseignement général, déedéet. Mais comme ni nga ko waxee, am na ñoo xam ne dañu war a def formation professionnelle, mais mooy li ma la wax sànq, ñen ñi il faut ñu xool lu ñuy orienter ñen ñi vers les lycées techniques. Il faut ñen ñi aussi université bu ñu leen di orienter, ñu orienter leen vers des secteurs yoo xam ne c'est des secteurs innovants et porteurs. Ñeneen ñi aussi ñu mën seen parents yi wala état bi ni mu koy defee ay bons de formation, ñu mën orienter wu vers ces bons de formation là pour am une formation professionnelle.
Voilà, kon su ma la déggee bu baax, maanaam ndaw bi nga xamante ni jàng na boo egg ci benn niveau bi, nekkul ndaw yépp ñoo war a suivre enseignement général bi continuer, mais dafa am niveau boo xam ne bu ñu fa tolloo, ñenn ñi dañu war a dem ci centre de formation yi pour mën a jàng métier. Parce que métier boobu ngay jàng ba mu mokk mooy war a mën a tax nga mën a dem wuti xëy. Mais bu fekkente ni da nga xëy rek nga dem ne da ngay wuti xëy te kenn amul, amoo benn métier boo xamante ni moom nga mën a def tamit, day poser problème. Parce que est-ce que tamit état bi laaju.